Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, sant suñu yaakaari teeg ëllëg Cheikhuna si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ko jaare ci suñu buntu ci moom muy Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen ziar bu baax, di leen baalu àq, di leen baal tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mboole ñu ak njéggal. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa suñu borom yokk aw fanam lool te may ko ak wér, ba lépp lim naa la liggéeyal maam gi tedd gi Cheikh Xadim mu def ci lu kawe njortam. Waaye dem di ko ñaanal mboolem xulafa yi ci réew mi ak bitib réew, foofu ni jëmm ne te lislaam rek tax la faa ne suñu borom kattanal la. Di ziar itam Cheikh Sidil Muxtaar xalifa maam Cheikh Anta Serigne Sidi Ibrahima Mbacke Ndar, ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Gaawaan gi yëpp. Xanaa rek fas yéene waxtaane ku yomba waxtaane waaye itam ku jafee waxtaane di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Li tax ma ni ku yomba waxtaane waaye di ko jafee waxtaane mooy jëmm joo xam ni dundam gépp lislaam la, dundam gépp da koo jeexal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Kon foofu dina yomba waxtaan, dina yomba waxtaane, dina jafe waxtaane ci li ko Yàlla defal ci jaloore, defal ko ci ay maqaama, defal ko ci ay kiraama, du neex a daj, te lépp day njariñ loo xam ni da ngay jort ni loo ca wax rek la nga bàyyi moo ëpp solo sax la nga wax. Kon kooku day mel ni waxtaane ko du yomb, waaye li ëpp solo tañ war koo njëkk a xam ci moom mooy ab jullit la xaqan bu doon dund diineem, diineem itam jaraloon ko lu ne moom maam Cheikh Anta. Di ko xam ni ku ne xam na fi mu feeñee, du jara soriwaat, ndax xam nañ ko ci waajur yi ko meññ Serigne Mor Anta Sali, fu ñu ko tuddee ci réew mi tudd Soxna Anta Ndiaye Mbacke, ñooñu dañ xam ne ku ñu meññi rek niru diine ngay doon, ngir ka ci diine lañ dund seen dund ba mu jeex tàkk. Maam Cheikh Anta bi mu feeñ jamono gee fi ganee àddina, ñu jaarale ko fiñ baaxoo jaarale doomi jullit, rawat na doomi soxna, ndax ahlu Mbàkke ku leen xam xam leen ci alquran ak xam-xam, ndax waajuram woo mu tudd muy Sëñ Mor Anta Sali, ku ne xam na ni taalub jàng bu mag la doon ci réew mi, bëri na ay taali jàng yu tàkk ci réew mi, matt ga taal taal boobee ci taalub Sëñ Mor Anta Sali la génne. Kon kooku ku meññ faaw ñu xam la ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Maam Cheikh Anta nekkoon koo xam nit bi mu feeñee ci kilifa yu baax yooyu dafa jël mbaax googu def ko muy laxasaay moom, ngir nag fàggu ci mbaaxu boppam nag. Na dem loo xamante nit ki rek mën na koo fekk doon na ci waajuram, waaye am na loo xam ne farlu nit ki moo koy may. Ginnaaw bi ko Yàlla defee tawféex boole ko fu baax it, Yàlla may na ko jëmi fàggu ci lu baax moom itam dolli ci, ngir mbir bu fekkee da nga koo fekk. Serigne Saliou Ibrahima Ndar da koy misaal lu bëri, nee na boo ñëwee fekk sa waajur jëmbatu garab, garabu mango, garab ga meññi, nga ñëw fekk garab gi meññi ngay dagg di lekk rek te fexewoo yoonu garab gi yokkoo, su ne ba mango ko rek bu yàggee say sët wala say doom bu ñëwee ñoom luñ cay fekk. Maam Cheikh Anta bi mu ñëwee fekk ay waajuram nekkoon ci mbaax, def ak mbaax, daa ñëw laxasaayu moom ngir yokk mbaax googee ba ku ne xaj. Loolu moo tax li ñuy nettali ci jaloore ci digganteem ak ku tedd ki Cheikhul Khadim muy luñ miinutoona ci réew mi, ngir bokkal nit wenn waajur muy sa doomu baay, ba pare nga mën a yow gisatoo mbokk gi, li ngay gis rek mooy cër bi ko Yàlla jox, nga jël mbokk gi jaay ko yëf ko ak taalibe, di ko xëyal di ko gontal, loolu yombuñu ko woon a gis. Te loolu bëgg lu baax moo tax maam Cheikh Anta doon ko doxee diggante ak Serigne Touba. Ni ma ko junjee léegi, fu ñu war a jaarale doomi jullit ñu jaarale ko fa, mooy jàngal ko alxuraan ba man ko lool, jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci lool, yar ko yarub lislaam ba suñ borom dogal mu am ci melokaan ak ay jikko yoo xam ne ku jaxasoo ak moom sopp nga ko, ku jaxasoo ak moom sopp nga ko. Ci dundu nekk gu ay juróom ci la féete woon ak magam gi tedd jooju muy Cheikhul Khadim. Bi muy féete ak moom booba suñ Mor Anta Sali ngi dund, ndax ci ndawam balaa na fu mu ko yóbbu ngir alxuraan ngir mu jàng, su fa defee diir bu gàtt su fa jógee day fekk si waat fa Serigne Touba na ko fay fekk. Wax nañu ne dem nañ ba bés ñu laaj ko ndax da ngaa nanguut a jàng, mu ne bañu ma ko, waaye damaa am cofeel ci sama mag ji muy Cheikhul Khadim nga xam mënu maa ne fu mu nekkul. Nga xam ne ci nekku sëñ Mor Anta Sali terewut maam Cheikh Anta Serigne Touba la féete woon.
Ndax bëri na fu mu jaar ci wàllu xam-xam, maam Serigne Touba ko fa yóbbu. Boobu Sëñ Mor Anta Sali mi ci kaw suuf di dund. Fu mu jaar ci wàllu sàkku xam-xam foo xam ne Serigne Touba moo ko fa yóbbu, ndax fa mu jaar sëñ Mor Seck ba ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ba ci sëñ Momor Jaaram yi nga xam ne mag la ci ñoom, yooyu yëpp ci ndigalu Serigne Touba la fa doon demee. Waaye bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba tax na moom bi muy topp Serigne Touba, Serigne Touba daana wax ne bu leen may xool ci Cheikh Anta, ndax Cheikh bi mu may topp gisul lu ma defal kenn lu ñu war a xemmeem ba tax mu topp ma. Xam nga topp ñaar daf ci am, léeg-léeg nga topp nit parce que Mame Balla Gueye kat gis naa ne bi ko Ibrahima Jong toppee, Mame Balla defal na Ibrahima nangam ak nangam, kon naa dem toppi Mame Balla ndax mu defal Ibrahima la moo defal. Loolu day am. Serigne Gaawaan na bi muy topp Serigne Touba gisugut lu Serigne Touba defal ni lu tax ñu koy topp, ndax boobu Serigne Touba mi ngi ci keppaaru waajuram di ko jàppale ci njàng mi. Waaye nag boobu mboolem jikko yi tedd yi war a topp bëggee nit yëpp daje na ci Serigne Touba. Waaye cofeel gu Yàlla def ci xolub maam Cheikh Anta ba Serigne Touba gënal ko lépp, gënal ko ñëpp, taxoon moom fu mu toll rek Serigne Touba lay xeeñcu. Taxoon nit magam waajuram jébbaloon ko Serigne Touba ci bu teel. Waxi Sëñ Musaa Ka jooju muy wax yaa njëkk faf say mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba niroo ak kenn, yemul ci askan wi. Ci taalibe bi Serigne Touba njëkk am ci kaw suuf mu jox ko boppam maam Cheikh Anta la. Da loolu ma nga tàmbalee ca waajur wu jigéen wa, yaakaar naa jërut jaaraat, dégg nañ ko bu baax a baax a baax li Cheikh bi indi. Jënd depuis booba nag mu takkee laxasaayam ci Serigne Touba, tekki ko benn yoon. Jàppe wutoon Serigne Touba mag jum bokkal baay, da koo jàppe woon sang boo xam ni dañ koo war a, dañoo war a ànd ak moom wuti Yàlla, ndax ñoo wax naa la Yàlla rek moo ko ñoroon. Serigne Touba tarbiya ko, tarxiya ko, def lépp ci moom ba mat. Mat gi mat moo tax Serigne Touba natt ko façon nattuwaay yëpp ba xam ni kii li ma soxla, murit bi ma soxla ëllëg, ni ma bëgg mu mel ni Cheikh Anta mel na ko. Moom la ñuy Sëñ Musaa Ka mooy échantillon yoonu murit. Mooy mbir boo ko bëggee wane te yor ci lu bëri, doo jël lépp di ko tasaare, dañ koy jël leen rek ni leen li ma li ci biir, li ci biir nii lii mel, li ci biir noonu la mel. Serigne Touba murit bi mu bëgg moom la maam Cheikh, ni maam Cheikh Anta mel, murit boobu la Serigne Touba soxla woon. Moo tax Serigne Touba daan ko exposé pour nit ñi mën a roy ci moom, daan ko teg nit ñi xool aw doxinam. Ndax murit ba war nañ ko wax mooy koo xam ni jullit ngay doon d'abord. Jullit nag li ko tënk mooy sax ci jaamu Yàlla, nangoo sàkku xam-xam, am ay jikko yu sell, nangoo liggéey. Yooyu yëpp war daje ci jullit pour nit ki nekk jullit kaamil. Yooyu yëpp moom la Sëñ Tuubaa gis ni daje na ci maam Cheikh Anta. Te maam Cheikh Anta kon dafa war nekk royuwaay boo xam ni kenn ku ne war nga koo gis fa nga ko teg bët. Loolu taxoon mu nekkoon loxo ndeyjooru Serigne Touba, nekkoon loxom ndeyjooru Serigne Touba. Bëri na fu Serigne bi waroon a dem te mënu fa woon a dem ngir xat-xat yi mu jànkoonteeloon, maam Cheikh Anta daa ko fa daan demal. Bëri na lu mu waraan a wax te mënu ko woon a waxali boppam ngir xat-xat yi, ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam na ni dund gi ci zahir guddut, te dund gi li muy gàtt gàtt ci zahir, ndax 75 jot naan lañ wax ni moom la dund. Liñ ci nekk ci keppaaru waajuram nga xam ne sañalut boppam, boobu waajuram mi ngi dund, da nga ko ciy génne. Ginnaaw bi fi waajuram jógee mu woote yoonu murit, coono bi mu dajaat digganteem ak tubaab bi, biñ koy exilé ak résidence surveillée bi ñu ko def, diir yooyu yëpp boo ko génnee ci at yi mu dund, day mel ni kon sëriñ bi at yu néew la moomal boppam yoo xam ni sañal na ko boppam fu mu bëgg a dugg dugg fa, lu mu bëgg a doxe doxe ni. Kon diir boobu sëriñ bi nag nekkoon ci xat-xat yooyu, te sëriñ bi waxoon ni moom dafa ñëw ngir yoon doon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li Mustafa nawaytu ma jadidu sunnatul xarra inni ahmadu, yeesal googu mu doon yeesal. Ku ne xam na ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ko suñ borom yónnee jox ko mission bu toll ni l'islam, mu war koo yaatal, suñ borom daf ko wutal ay jumtuwaay. Jumtuwaay bokk na ci wutal ko ay saxaaba yu ko dara yoo xamante ni am na loolu yonent bi du mënalu ko boppam, am na loolu yoo ndax jëmmi doomu aadama la, am na lu mu mënal boppam ak lu mu tëleel boppam. Saxaaba yooyu taxaw taxawaay yooyu, maam Cheikh Anta Serigne Touba bi mu jógee moom itam doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw suñ borom sàkkal ko ay mbindeef yoo xam ni na saxaaba yi dara woon yonent bi alayhi salaatu wa salaam, noonu la ñuy dara Serigne Touba ci wet gu nekk am ko fa féete, am ñu ko fa nekkal. Maam Cheikh Anta nag bokk ci ñi jiitu ci ñooñu daroon Serigne Touba ci woo jàppale ko ci liggéey bi, ci yaatal gi, jàppale ko ci liggéey bi, ci tasaare gi. Waaye itam lépp lu ma wax léegi, lépp loo xam ne warteef la wu sëriñ bi warloo te jot gi mayu ko mën ko wax, Sëriñ Gaawaan doon ko doxal. Moo tax mu féete woon Sëriñ Tuubaa fépp. Bokk na ci yi mu ko njëkkoon a féete mooy Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni yiite jim amoon ci jokku mbokku julli lislaam gi, ndax innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum. Te it Sëriñ Tuubaa mbokk jokku lislaam gi daf koo ñoroon, ndax daa jàpp na ni moom Sëriñ Tuubaa gëm na ni kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulillah, Sëriñ Tuubaa gëm na ni moom daa war a jokk mbokk gi ci yow.
Loolu am na lu mu ci tële woon ndax dem gi jafe woon na ko. Maam Cheikh Anta féete woon na ko foofee. Bëri na tey tariixa yi yu bëree bëri wala tariixa yi ne woon ci réew mi yëpp, seen relation ak Serigne Touba lu ci ëpp maam Cheikh Anta moo ko daan dox. Ba mu bi ci bokk na ci gën a siiw bi El Hadj Malick génnee àddina, Serigne Touba moom la woo yebal ko ngir mu dem def njaal ma toog fa toogaay, ndax Serigne Touba da ko caa booleel ni ko foofee tey ëttub El Hadj Malick maa fa waroon a toog, ku koy ziar si man ko war a ziar, te it li ma toggoo tax na mënumaa dem fa nekk fa sama jëmm. Mu dem am fa taxawaay bu rafet boo xam ni keroog mboolem muxaddamu Tijaan yëpp, mboolem njabootu Cheikh El Hadj Malick Sy yëpp bég nañ ci, kontaan nañ ci ngir taxawaay bu rafet boobu nga xam def nañ ko ngir jokkal islam. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci nekk rek dundal mbokku lislaam gi moo taxoon Sëñ Gaawaan doon ko def, doon ko defal itam Serigne Touba. Féete gi nga ko féete woon ci loxo ndijoor tax na yitte gi Serigne Touba amoon ci alquran, damay faral di wax ni salaire jàngkaay alquran ci réewum Sénégal maam Cheikh Anta ko njëkk a dagg. Ndax loolu li ko waral mooy xam na ni Serigne Touba bëggab alquran la, te yi gën a loon Serigne Touba mooy toog ci daara doo ngay wër ko muy jàngale alquranu karim. Serigne Touba toujours ma ciy dellusiwaat, lim toggoo woon tax na mënalu ko boppam, waaye sàkkoon na ay jëmm yu ko ci féete woon. Mën nañ koy tudd ku mel ni Serigne Abdourahmane Lo, ku ne jàngal na maam Cheikh Anta sax, moom jàngal na maam Cheikh Anta, jàngal Sëñ Mourou Mamoun, jàngal Sëñ Amidou. Serigne Daam ku ne xam na ni te dongay Sëñ Mor Anta Sali yu mag yàlla bokkoon. Kon sëñ Daam ay atam tolloon na foo xam ni yéeneem ci daara ji ni mu ko bëggee woon dëgg dëgg dëgg, jëmmam mëne du ko matale, te du bàyyi itam santaaneb Serigne Touba bi. Bokk na ci maam Cheikh Anta lan doon def ngir liggéey la ko Serigne Touba ci alxuraan, sàkk ay nit yu man alxuraan te rafet la ko te sawar ci, mu indi leen këru Serigne Daam ñu koy jàppale ci daara ji, maam Cheikh Anta leen wóotu ci seen kër ca la fa war. Loolu bokk na ci li mu doon liggéeyal Serigne Touba. Bokk na ci li mu doon liggéeyal Serigne Touba, ku ne xam na ni suñ borom buy natt ab jaamam bu raat na bu mu gërëm day xool lam gën a bëgg gën koo jibu mu natt ko ci. Ku ne xam na ne Serigne Touba xasida yi dafa am fu mu ko tegoon wa nga xamante ni ndax tagg gi ñu doon tagg sangam ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu nekkee ci géej gi bu leen daan bind bëri na, ndax booba amutoon kenn koo xam ne su bindee yow lay jox nga koy rawale wala ngay sottiwaat, day bind rek di jàll, di bind rek di jàll. Maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci tukkeem boobee àndoon ak Alaaji Ma Njaay Jóob, bokk na ca la fa Serigne Touba bindoon ci xasida te amoon yéene yi murid yi jot ci ndax xam ne la cay njariñ. Ba maam Cheikh Anta ñëwee dañ ko jëlal lii yëpp nga rawale ko ci réew ma ngir njariñ la loo xam ne dañ ko war a jariñoo, te fii kat saa borom nattoo na ma fi, léeg-léeg ma bind ba noppi ngelaw li ñëw yóbbu ko, wala ma bind ba noppi ndoxi taw yi ñëw yàqu, te su ma soñoon murid yi ak jullit yi jot ci xasida yi ndax la ca xas ci ay njariñ. Serigne Gaawaan bi mu jëlee loolee mënoon na koo jël ñëw denc ko ba Sëñ Touba ñëw mu jébbal ko, waaye daa xam ne lii dañ ko war a ñoŋal, mu jël xasida yooyee yónnee ko ci réewi naar yi, ñu muul xasida yi ba xasida yi rafet ba ñoŋ ba mucc ci yàqu, mu jébbalaat ko Serigne Touba. Keroog Serigne Touba bi mu gisee xasida yi am na mbégte mu rëy moo xam ne bég na ko ci, ba bind na ci lettre boo xam ne ñoom sëñ Maam Balla ñi ngi ak lettre boobee di ko ci wan ay mbégte yum ci am. Dem na ba àgg ci ni ko ni nga ma bett ci xasida yonent bii nga mool, bett gi nga ma ci bett, yàlla na la ko sa borom bett ëllëg ci xéewal ci bis bu mujj ba. Loolu ku ne ku jànkatu xasida ameel nga maam Cheikh Anta njukkeel ci mool ak ñoŋal gi nga xam ne ñoŋal na ko xasida Serigne Touba yi. Am xasida yoo xam ne sax Serigne Touba da ko féetale lu ci mel ne ay wasiatu rubu ak yu demee noonu, Serigne Touba da koo jëloon féetale ko maam Cheikh Anta ngir bégte bi mu bég ci taxawaay bi amoon ci xasida yi. De yéen gi Serigne Touba amoon itam ci digganteem ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy matale faratay juróom yi dem aji Màkka. Sëñ Touba bëggoon na ko, yéene woon na ko, waajoon na ko, waaye amoon ay ngànta ki gàllankoor teewoon ko koo defi. Waaye sëñ Gaawaan kon xas na xam ne lii yéen yitte sëñ Touba la rek, donte Serigne Touba nekkatul ci kaw suuf moom yitte joj dina ko matale. Ndax jéemoon na moom waajoon na ci nekku Serigne Touba, bëggoon na dem Màkka tàgg ko Serigne bi, waaye Serigne bi koo xamaloon ni ko jotagut te bu jotee di nga ko def defaaleel ma ko. Moo tax bi sëñ bi jógee 1927 1928 mu composé délégation boo xam ni ku gis délégation bi ni mu ko defee xam ni kii Serigne Touba lay demal. Ndax Serigne Mbacke Bousso mi ñëpp xam ci yoon wi, xam-xam ak maandu teem ak sellam moom la àndal. Boole ke doomi Serigne Mbacke Bousso muy Serigne Moulay, boole ke doomi Cheikh Adi muy Cheikh Abdoul Fadl, boole ke doomi Alaaji Serigne Takko, boole ci ay taalibeem Alaaji Mandiaye Diop, Alaaji Mayoro Fall, Alaaji Ibrahima Dia, ñoo ñëpp mu boole leen ci même délégation bi ngir ñu ànd dem. Foofu it dafa am sew-sew bu am solo bu mat di nettali ci mag ñi niñ doon ànde, kenn ku ne boo gisee lu baax yéene ko sa morom. Ndax li ci boole ñaar ñooñu wax nañu ni kenn la ci programme woon muy Alaaji Ibrahima Dia ak Serigne Mandiaye Diop, waaye dafa woolu kenn ki ni ko damay waaj yoonu sori, Bëgg a dem Makka ngir mottali ji yéene Serigne Touba ajali ko. Bëggoon ci fere yi ku ñaandal. Ndax ne Alaaji Ibrahima Ndiaye Diop moo ko wax ni ko Alaaji Ibrahima Jare si ku la bëgg la te ku la sopp la te Makka dem fa ànd ak comme kattan baax na, boo àndoon ak moom dina baax ci yoon wa. Mu wookee ni ko damaa bëgg dem Makka, bëgg ku ma àndal. Mu ne ko Serigne Mandiaye Diop de ku rafetum xel la te ku la bëgg la, ku la sopp la, te tukki bu sori ànd ak borom xel mu rafet baax na ci. Xoolal ñoom ñaar, ku ne da ngaa nëbb sa bopp wane sa morom. Mu ne leen ki am kattan ak ki am xel mu rafet, ñoom ñaar ñëpp laa soxla. Ñoom ñaar loolu moo leen boo tax ñu bokk ci délégation boobu àndoon ak maam Cheikh Anta dem ajale Serigne Touba. Mu dem itam gëm ni liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw Màkka, kon lu fi waaye defal yonent bi, suñ Gaawaan jàpp na ni Serigne Touba la waroon. Ndax suñ Gaawaan gëm na ni Serigne Touba bu demoon Madinatul Munawwara, bu demoon Makkatal Mukarram, fu nit nekk di ko wattu ngir ñoŋal ko, Serigne Touba jëmmam la fay teg ngir wattu loola ngir ñoŋal ko. Tax mu def fa ay teraanga yoo xamante ni mboolem ku dib naar yéemu nga ci. Yeesalaat pavillon ba doon yoon xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ko jébal ko Seexul Xadiim ci xabroom. Yeesalaat mbalaan ma biñ clôturé woon Kaaba ga, Maqa Ibrahim la mu def noonu, la mu Fatimatu Bintu mu def noonu, ba ci ay yéreem yu lu ci nekk mu jënd ko ay barkeelu indi ko. Bi mu ñëwee jébbalaat ko njabootu Serigne Touba gi. Te wax nañ ni pavillon ba mu jëloon Maqa Ibrahim, bi mu ñëwee maam Thierno Fati Ibra Fati moom la ko jox. La mu Fatimatu Bintu wax nañ ba mu ñëwee soxna May moom Cheikhul Khadim la ko jox. Li gën a teg na ca ni lu jugee ci Serigne, ci doomi yonent bi, ci doomi Serigne Touba rek la jekk. Lu jógee ci doomi yonent bi, ci doomi Serigne Touba rek la jekk. Te boobu ay doomam a ngi fi de, waaye Serigne Touba rek la gis. Te xam na ni comme Serigne Touba mooy kuutaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jógee ci yonent bi rek ci moom la war a dem. Booleeg loolu yëpp itam mu taxawoon ci réew mi taxawaay boo xam ni fenn fu ci nekk bu maam Cheikh Anta jëfee ñu jaar ca gëstu ki jëf lii mooy kan. Moo taxoon sëñ Moussa Ka di wax naan Seex a taxoon ku nekk xemem yoon wi, xaadiru ak tijaanu ak ñoñ yoon wi, ngir jikko yi mu yore woon. Léeg-léeg da nga daan dégg ku tuumaal yoonu murit wala tuumaal Serigne Touba ci ay rumeur ki lu mu xamul dara, waaye bu jëflanteeg maam Cheikh Anta ba maam Cheikh Anta wan ko tedd ngay jikko yi ci moom ak njëriñ yi ci moom, su boobaa kooka lu mu jàppoon da koy bàyyi topp Serigne Touba. Tey jii bëri na ñoo xam ne tey ay kilifa lañ ci yoonu murit, yor ci mbooloo, am ci solo, ginnaaw Yàlla maam Cheikh Anta tax ñu dugg ci yoonu murit. Da daan dégg ni diw de ku baax la, diw de ku am ab cër ci boromam la. Masala nga ni ah Daouda Gueye de wax dëgg Yàlla fam nekk ma ngi fay jaamu ko Yàlla bu mag la, ku baax la, ku sell la. Maam Cheikh Anta da lay ñëw gane si la, indaale yi teraanga, toog naa la sama mag ju baax ji de boo ko xamoon Cheikhul Khadim de di la wax ci Serigne Touba ay jikko, ay qualité, ba mujj yow da ngay bëgg a yow gëstu Serigne Touba mi la kii di wax man kan la. Saa yoo ñëwee gëstu Serigne Touba, loo jàppoon da nga koy bàyyi ñëw topp Serigne Touba. Kon bëri li taxoon Maam Moussa Ka wax waxam ju siiw jooju, Seex a taxoon ku nekk xemem yoon wi, xaadiru ak tijaanu ak ñoñ yoon wi. Bëraa na koo xam ne li tax nga ñëw ci Serigne Touba maam Cheikh Anta la. Bëraa na ñoo xam nit mbirum Serigne Touba ñi ngi ko nangoo ci maam Cheikh Anta, ndax dañoo gis ni li ñuy wut ci àddina lépp Yàlla dajal na ko ci maam Cheikh Anta. Ba pare moom gisul loolu mën a topp ci jenn jëmmam joo jëmm joo xam ni bu dee mbokk ñoo bokk waajur wu góor. Ba pare maam Cheikh Anta bu dee juddu Yàlla jox na ko ba mot sëkk, bu dee wërsëg Yàlla jox na ko ba mot sëkk. Ndax buñ fàtte ni soxna Anta Ndiaye ku amoon wërsëg la, bi muy dem kër sëñ Mor Anta Sali ay naari góor ak jaam lim ci yóbbaale kenn xamul nu mu toll. Ku amub taar ba ko gis sopp ko sopp ko. Wax nañ ni daan mesurer 2 mètres. Nit nag bu fekkente ni Yàlla jox na ko yooyu, jox la taar, jox la juddu, jox la alal, jox la xam-xam, nga mën a boole loolu yépp nag topp ci ginnaaw jëmm, ñii xelu dañ xool jëmm ji nga topp ci ginnaawam kan la. Ñu bëri gëstu boobu lañ doon def, moo leen indi ci gëstu mbirum Serigne Touba ba mujj nekk ay murit tey nekk ci yoon yi ñoo xam ni buñ leen tuddee dinañ xam ñooñu li ñu représenté ci yoonu murit. Waaye nekkoon koo xam ni ku doon jokk mbokk gi la, ku doon retaxal diggante Serigne Touba la ak ñi Serigne Touba jaboote, ku doon retaxal diggante Serigne Touba ak ñi Serigne Touba jaboote. Ndax léegi fi ne nettali daa bëree bëri ba nga xam ni ñu bëri dañuy jàpp ne Serigne Touba jëmm ju lewetoon la lomm joo xam ni day toog rek nit ñi wër ko mu yendoox suba ngoon jot. Demewutoon noonu. Serigne Touba léeg-léeg aal daana ko dikkal joo xamante ni léeg day mel ni ku ñimee jàkkaarloo moom sax amut. Waaye mayoon na ci maam Cheikh Anta ci jëmmam foo xam ni aal gi Serigne Touba mën a toll, su maam Cheikh Anta ñëwee Serigne Touba dina ko boole ci boppam, diglu ko, wax ak moom. Maam Cheikh Anta jox wax koy mbiri taalibe yi. Baraana taalibe yoo xam ne seeni mbir ngir mu àggoon ci Sëñ Touba ci maam Cheikh Anta laan jaar. Baraana ñoo xam nit ci jitaayu Sëñ Touba ak maam Cheikh Anta ci lañ mos a gis xar kanam Sëñ Touba. Ndax nañ ni mu daan kaalaw su maam Cheikh Anta mosaa ñëw day dindi kaala gi di muñ, naa ko wa maa tawfiiqi illaa billaah. Daana wax naa ni Cheikh it bu leen ma xool ci moom, ndax Cheikh ba may topp kenn toppaguma, Cheikh it ba may topp topp ma ngir lenn àdduna, Yàllaa ko bëggloo sama jëmm ji mu topp ma, man tamit jëmmi Seex ji Yàllaa ma ko bëggloo. Kon loolu cofeel la gu doxoon seen diggante ñoom ñaar. Waaye dafa amoon itam tawfeex ju amoon ci Sëriñ Tuubaa, mooy dafa doon daa déggoon sëriñ bi. Dégg sëriñ bi mooy saa yu jëfee day méngoog sëriñ bi yitte woon loola. Loolu lu am njëriñ la Sëriñ Gaawaan da ko amoon Sëriñ Tuubaa. Mooy bu ñëwee di jëf si day fekk li muy jëf tolloo ak la sëriñ bi bëggoon. Mu nuru woon nag ku bëgg àddina, ndax ñu bëri ci loolu jàppoon ci maam Cheikh Anta ku bëgg àddina, waaye dafa jekk woon àddina ba pare jël àddina teg ko ci ndëggu tànkam maam Cheikh Anta. Ndax nan daan soloo ak nan daan jëfandikoo ak teraanga yi, dafa am ñoo xam ne jàppoon nañ ni nitu àddina la, buurub àddina la, àddinaa ko ñor. Loolu demoon na ba àggoon ci Serigne Touba, ñu ko daan nettali naan ko ah Cheikh Anta léegi daanaka buurub jullit la, Cheikh Anta de léegi daanaka buuri àddina yi sax ni ñuy soloo lay soloo. Loolu mujj bëri ci sëñ ba Sëñ Touba am lu mu bëgg a jàngale. Bis maam Cheikh Anta ñëw toog, mag ñi yëpp ñëw toogandoo, Sëñ Touba jekki-jekki daal di joxe ndigal ni nañ an doom bi. Yoo xam ne bi ñu ne nañ an doom bi, doom bi nekkoon foofu mooy matt yi ñu daan taal. Ñu mbooloo ma fa toogoon ñëpp ku nekk da ngaa daw wuti foo an doom boobee. Fekk maam Cheikh Anta sol manteau boo xam ni manteau bi rafetaay bi jéggi na dayo. Maam Cheikh Anta manteau bi la simmi lal ko, doom ba fa newoon yëpp mu an ko ci manteau bi ëmb ko di tuuri. Ñu wuti woon fi nga bi ñëw fekk nañ mu toog ni doom boobee. Bi ñëwee Serigne Touba daal leen mbirum Cheikh laa leen di jàngal. Cheikh lii ngeen di gis yéen a ko gis ci moom, waaye Cheikh gisul àddina, man la gis. Daal di génn ubbi gaala moom Cheikhul Khadim génn ca beneen manteau bu nuroog booba ni lu ngeen gis Cheikh am ko ñaar la ci wut, bosama ngi ne sama booba ngi nii. Cheikh nag am na sañ-sañu solo ne, waaye man amu sañ-sañu solo ne. Alali Cheikh Anta ci kaw la ne, mais newut ci xolam. Te bu fekkoon ci xolam la nekk, buy génn àddina def bàyyi alal ju dul jeex. Maam Cheikh Anta lu néew la fi bàyyi. Lu mu mus a am rek da koo def ci yoonu murit, lu mu mus a am da koo def ci lislaam, parce que bëggutoon dara Serigne Touba soxla ko, ab jàmbur da ci am yoon ngir soxla Serigne Touba di faju. Léeg-léeg nga dégg ñu ni jëndoon na 12 oto, wér na. Am na sax ñuy wax ni 12 oto la jëndoon, 12 oto yi àndandoo di pipi bi dem ba kër kam kaka doublé woon di ko wan ne ko am naa ko. Maam Cheikh Anta romboon na foofu. Nitu Yàlla ko toll di maam Cheikh Anta puukarewul. Wax li gën a wér tañ wax ko mooy dafa wax sëfooram ni ko ndax oto bee ñu romb ak suñ mën nañ koo dab, mu xamal ko ni ko oto bii mu ak suñ bos bokkul. Tey su ma yoree ab sa place bu màggat nga yoru huit huit bu nu ñoo dàqe. Sëñ Gaawaan def jàngat ci ni borom oto daamar gu gaaw gii su ko kilifaam yónni woon, Serigne Touba yónni ñu, moom dina dox yéene kilifaam ba mat te yónni na Serigne Touba bi du mat. Looloo taxoon maam Cheikh Anta daal dewal fa ñuy jaay oto yi mu jënd ci 12. Te bu fekkoon àddina la koy doyee da koy indi Daaru Salaam rangale ko fi, wala mu yóbbu ko Gaawaan rangale ko fi, defee ko noonu. 12 yooyee maam Cheikh Anta da ko tasaare ci kër yu mag yi nga xam ne Serigne Touba samp na fa ay cheikh. Serigne Touba nekk njaayam, ñooñu di soxla sëriñ bi, sëriñ bi di leen soxla. Oto yi doon lañ daan baagantee, da leen partagé woon. Foo xam ne sëriñ bi dafay faral di yónnee oto di fa dem ak a ñëw, foo xam ne ñooñu dañ fay jógee di soxla sëriñ bi oto di fa dem ak a ñëw. Oto yooyu ci service su Serigne Touba lañ nekkoon, waaye nekkutoon lu mu dajale Daaru Salaam pour wane ni am na xaalis. Jumtuwaay la ko defoon pour liggéey la ko Serigne Touba. Daana xàll ay yoon itam yoo xam dañ daan jóge ci ay dëkk mën a ñëw njaareem pour diggante sëriñ bi ak taalibe yu mag yi, gise gi ak jokkoo gi di gën a gaaw di gën a yomb. Kon dafay leew mat di leeral ci suñu waxee ni maam Cheikh Anta amoon na xaalis, amoon na alal, fan la doon defee alal ji ak ni mu ko amee woon it day mat di leeral. Nekkutoon daa toogoon di xaar rek taalibe di ko indil addiya. Maam Cheikh Anta dafa daan liggéey, parce que li ma wax léegi dafa nekkoon koo xam ni da doon jàngale li Serigne Touba di jàngale murit bi ni mu war a mel la doon jàngale. Mooy murit bi warut a wékku ci kenn. Tey jii gis nañu yoonu murit li muy réalisé yéem na àddina bépp, te xaaru ko ci financement benn ONG wala état. Lan leen ko may mooy ñàkk nangoo liggéey, ñàkk nangoo liggéey googu la maam Cheikh Anta daan incarné ba Yàlla dogaloon ay jamono yi 1919 mu ëppoon alal wala mu bokkoon ci ñu ëppoon alal ci réew mi. Li ko waraloon mooy bëggoon ñu xam ni lii du tariixa boo xam ne ñi ko sos dañoo néew doole, wala ki ko sos dañoo néew kàttan pour bëgg a dajale benn mbooloo boo xam dañuy dund ci ñoom. Loolu la bëggoon a jënd ci bopp nit ñi. Dañ doon wan ni ki sos yoon wi xam na niñ mën a jaar ba sa àddina ñoŋ, xam ni nga mën a jaar ba sa ëllëg ñoŋ. Jàngale googu moo taxoon tubaab yi coow li muy bëri bëri mosu ñoo ñeme yoonu murit, ngir force bi yoonu murit am ak dogu gi yoonu murit am ak dem ak gi ñuy dem ak seen bopp taxoon na tubaab yi ragaloon yoonu murit, ragalem xel goo xamante nii mënuñu ko woon a misaal. Ci gàttal daal maam Cheikh Anta ak Serigne Touba dañuy faral di wax ñaari jëmm kenn lañ. Damay wax ne maam Cheikh Anta takk ndeerub Serigne Touba la, te Serigne Touba waxoon nag ko Gi bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ñibbi si fii Daaru Salaam, biñ koy ganale ba maam Cheikh Anta wax nañ am na gaañu gaañu amoon ci loxo bi. Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko lu mel nii gaaroon na ma ci tukki bi, xamal ko ne ko lépp lu ma gaar dina la gaar. Te it liñ mën a jaajëfale maam Cheikh Anta daa bëri. Ginnaaw Yàlla ñibbi si Serigne Touba ci Sénégal, maam Cheikh Anta am na lu mu ci lu bëri. Xam nga mbiri da zahir su ne daa am baatin, baatin bu nekk am na zahir. Maam Cheikh Anta bi mu demee fekk Serigne Touba ci tukki ba, yaa fi demoon ko naa kiree ki Kongo, fekk Serigne Touba ne leen ma gongo. Wax bokk na ca lam waxanteeg Serigne Touba. Ginnaaw Yàlla taxoon Serigne Touba nangoo dellusiwaat ci réew mi ci zahir, ci maam Cheikh Anta la bàyyi ko. Ndax booba yoon wa lu gudd la, xëy na xaj jataay bi mayewu ko. Ba maam Cheikh Anta jaar ba nam ko fekk ci béréb ba mu ko fekk, fekk ko ak melokaan boo xamante ni melokaan bu daw yaram la. Maam Cheikh Anta bi mu fekkee Serigne Touba ak fi mu nekkoon, Serigne bi nekkutoo rek taalibe bu koy toppatoo, Serigne bi daawul teg tubaab bi benn soxla. Maam Cheikh Anta wax ne fekk na Serigne Touba melokaan woo xam ne su gëmmee da ngay jàpp ne kanam gépp karaw la, ndax amul koy wat gisul. Wey gudd na guddi goo xamante ni jéggi na dayo. Maam Cheikh Anta nekk ak Serigne bi bi defaraat béréb ba buub ko. Wax nañ ni la fa Sëñ Tuubaa defoon ci ay sotti di xalima ak yi nga xam ne yeneen yi nga xam bu doon nitu kase dañ koy tuddee mbalit, ba nga ko joxee maam Cheikh Anta bi mu ñëwee ci béréb bii ñu nekk nii tey, fi la ko maam Cheikh Anta suul. Maam Cheikh Anta bokk na ci liñ ñaanoon sëriñ bi ak dellu seem Sénégal. Sëriñ bi ni ko Cheikh, léegi sama dund dama ko bëggoon a jeexale ci béréb bii, ndax béréb bi wéet na, neex naa jaamoo Yàlla te neex naa tagge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu, wax nañ ni maam Cheikh Anta dafa daanu jël tuur fa xéewal ba ñëpp yi ba yéem Serigne Touba. Bi ko Serigne Touba defalee ba mu dal, dañu ko Cheikh, lu tax ma ni la damaa bëgg a jeexal sama dund fii, nga tuur ci xéewal yu méttee nii, lu ko waral? Mu ne ko Mbàkke, damaa xam ni boo toogee fii jeexal fi sa dund, boo liggéey tubaab bi dina bind ni ñoo la yóbbu woon, ñoo la sànq, ci seeni loxo nga des. Su boobaa ku gëm tubaab bi ku ne dina la weddi, te yow ku la weddi ku nekk dina am lan teg suñ borom ëllëg, te yow jëriñ mbindeef yi ak jëriñ jaam ñi képp moo la fi indi woon. Moo tax ma bëgg nga dellu si waat ci réew ma ba ñëpp gisal la seen bopp, xam ne yaa demoon yaa dellu si, dara manqué wut ci yow. Sooy dellu si nga dellu si waat sa coobare rek bopp, loolu laa lay ñaan. Waaye toog ci fii moom tubaab bi ëllëg mu bind ni moo la faat, loolu daray àddina jaru ko. Sëriñ Tuubaa toog ab diir xamal ko ni ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa borom dëppoo na ci ak yow, jiitu ma Daaru Salaam fa laa jëm si. Mu saaltuhu bil Mustafa xayri anaam taxjil awbati ila daari salaam. Da ngay gis Serigne Touba di bind dañ doon ñaan boromam ci biir tukki bi na ko na liggéey ma dellu si waat Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta ñibbi si, commencé waajal ngan gi, xam ne Serigne Touba diir bu gàtt yàggu dara dina ñëw Daaru Salaam, dina ñibbi si ci réew mi, ñëpp gis ko. Kon loolu itam lu ñu war a sant maam Cheikh Anta la. Maam Cheikh Anta day koo xam ni murid yëpp, julit yëpp ko amee njukkal. Bi mu faatoo bañ def ko ci barab bi fii, Serigne Issa Diène, mboolem ñi fi nekkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba, Cheikh Massamba, ku ci nekk seede nga ci maam Cheikh Anta seede soo xamante ni xam lu mu doon taxawee ci Serigne Touba, xam lu mu doon taxawoo mag ñi ci Serigne Touba. Kookee yaakaar naa ni maam Cheikh Anta murid yëpp la. Responsabilité bi ko Serigne Touba jox nag, Serigne Touba da koo natt ba xam ni mata na ko. Ndax maam Cheikh Anta bi muy samp kër 13 ans la am. Suñ bàllaa ma koy wax barki démb, xaw ma démb, Mbàkke Kajoor la maam Cheikh Anta njëkk a samp kër boppam te à l'âge de 13 ans. Booba Sëñ Touba ñëwagul Mbàkke Bawol, Daaru Salaam sancaguñ ko, sancaguñ Touba, booba fenn nekkul, Mbàkke Kajoor a fa nekkoon, seeni maam ko sañcoon, ñu nekkandoo fa ak ñoom. Mu am pas-pas ak volonté ak gëm boppam tax mu mën a taxawal kër ci à l'âge de 13 ans. Loolu yaakaar naa ni kooku ku ko dénk dëkk, dénk koy taalibe, dina ko mën a doxal. Te dëkk boobee tey mooy Daaru Salaam. Serigne Touba ñaanoon boromam ni ko may ma suuf soo xam ni kenn mosu fee mooy Yàlla, kenn mosu fee jaamu xërëm, mu tuddee ma ko Daaru Salaam ak Touba, muy Daaru Salaam. Serigne Touba yor ko jox ko maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta yor Daaru Salaam ba Serigne Touba bég ci. Kon ci gàttal daal ñu wàcc suñuy kàddu foofu, lu ci ne lu mën a yaatu la, waaye waxtu wee ko dul maye. Maam Cheikh Anta ngoog, Cheikh Sidil Muxtaar bokk Serigne Touba lépp, waaye doonoon loxo ndijoorub Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.